Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi ala alqadim zil juudi wa tafdil wa taqdim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di jéggalu, den baal xaq, den baal ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala boole ñu jéggal, ñaan Yàlla suñu kàddu fekk na ci jàmm. Ñu fas yéene kenn ci yóbbulu bis bi, seen mbokkum taalibe ndongali Moustapha Bousso di leen ko defal. Ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala dafa ñu ci ak dégg ak topp. Suñu yóbbul tey bi ñu ngi ko jëmale ci koom mu lew. Koom mu lew ñu jëlee ko ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbakke bi ñu wax Xuratul Ayn. Bokk na ci lii saam koom mu lew te barke lool moo di ragal Yàlla. Koom mu àndul ak ragal Yàlla, lu mu bari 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 du am koom, waaye ak jey rek la. Bokk na lii saab koom mu lew jokk mbokk ak bégloo say waajur, bala ngaa lekk nga raxasu ak boo noppee, ak nga faral di tudd Yàlla ak di ko jéggalu, ak saxal bis bu ne ci waxtu jant di fenke 300 bismillahi rahmaani rahim, ak 100 julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak saxal jàng sootu Waaqia guddi gu ne. Ku amul lu muy dundee nay far di wax ñaan gi ñuy wax: bismillahi ala nafsi wa mali wa diini, allahumma ardini bi qadaika wa barik li fi ma quddira lii, hatta la uhibba taajila ma aqarta wala taqira ma ajalta. Ñoo ngi daanele foofu suñu kàddu ba benn yoon, insha Allahu taala ñu fas yéene ñëw àggale ko fi ñu yemoon, fa la ñuy tàmbaliwaat. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.